Mais nag kii dafa nekkul ci yoon. Waaw, man damaa gis, man dañ maa falaam ma gis, wax dëgg Yàlla. Man tey jii su ma ci amoon dégg naa wala leer leer, yabew ma Sénégalais yi di taal sama live naan maa ngi wax ay nonsense. Xanaa xamoo Kali avant cas bi di ñëw ci moom, ci man la njëkk a ñëw. Ah, man la njëkk a woo expliquer ma cas bi. Mais jour boobu taal naa sax, moo nekk jour bi ma taalee teg njaga mbay bi naan Yàllaa ay ci potum buur. Boobu fekk na am woo na ma fi may liggéey ba wax ma cas bi, mais dama ne ko carrément diggante jëkkër ak jabar la, te lii nga ma wax leerul man ci sama bopp. Lii moo tax ma taal sama live focus ci leneen. Jour boobu bi ma taalee sama live, Roxu tey moom juum nga, man maa juum. Ah, yow neex nga de, yow mii teeg maa bàyyi mu naan ma juum nga. Wala yéen lii nii lan ngeen ci jublu pour léegi, maanaam daal dama lay duulloo génne wala lii wala laa. Ah, man juumuma de, parce que man biñ ma waxee aw ma lu ma leer, waxuma ci, damaa taal sama live di wax ci leneen. Ah, wóoruma nag ndax Amzo moom moo jox kaa bi Kali, loolu moom wóoruma wax dëgg Yàlla. Waat na ko de, nee na joxu ko ko. Man xaw ma kaa bi man fan la jóge, mais man moom expliqué nañ ma, parce que man dañoo dem fenal ma. Man am damaa woo ne ma dégg naa dañ laa fay 1 million pour nga laay fal Aziz Samb. Ma ne ko kan mooy Aziz Samb? Man damaa xam kan mooy Aziz Samb ci àdduna. Ma ne ko man nag de sonn naa. Ah, man sama der bi nag yàqu na de. Man de 1 million yi may wax te gisuma dégguma. Am na yaay damaa woo ne ma dañ laa fay pour nga laay fal kii 1 million pour nga wax ak Aziz Samb ay bal. Ma ne ko ban Aziz Samb ngay wax? Bu kee Oscar des vacances wala? Ma ne ko ban kii ngay wax Oscar des vacances? Mu ne ma kii. Ma ne ko damaa xam kan mooy kooku. Barke alxuraanu karim, waa ji maa ngi koy doog a xam nii, maa ngi doog a gis photo nit ki, xaw ma ko. Mu ne ma ah, kaaw xaw ma kan bi. Man ñi muy wax man dama leen a xam, tur yi muy wax sax man xaw ma leen. Non, am zozo di yow kooku gën a neex ci lu Yàlla bind. Naan ma ay jaaraaki ay di ay Abdou Aziz ak. Ma ne ko yow ñuy ñooñu? Mu ne ma dégg naa dañoo ñëw ci. Ma ne ko man mii, ma ne ko man ñi ngay tudd nii sax man xaw ma leen, ñii maa ngi leen di doog a dégg sama àdduna. Mu ne ma kon baax na. Ma ne ko man yaay man ah maa ngi nii man di liggéey. Mu ne ma boo wàccee dinaa la woo ma jox la kaa bi. Ma ne ko waa baax na. Mu toog expliquer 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 expliquer. Man yi muy expliquer man xaw ma, maa ngi mel ni mbiiroog mbaacoo, comprendre ma dara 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 dara. Léegi nag bi kaa bi ñëwee nag ci toile bi, après man ci laa def samay investigation. Yaa ngi dégg, parce que man ku jigéen ki laa naroon a soutenir. Après bi ma kiiyee, mais nag Yàlla dëgg rek la bëgg, wax dëgg Yàlla, la femme est la foutie. Waaw, jëkkëram nag su ko bëggee, comme am nañ ay doom, mu jéggal ko te Yàlla tax, mën na koo jéggal ñu àndaat ndax bañu ko. Waaye xale bu jigéen bi moom gëw ma ne nit ci àdduna est-ce que dina ko mën a setal. Ah, elle a fauté de, juum na de, ndax dëgg Yàlla juum bu rëy sax.
Mama.
Ja, wie geht's? Ah, léegi yow pare nga ci beneen dàll bi. Ah, léegi kon beneen dàll bi ngay natt. Kaay nii, comme hier, kaay fii nii. Simi na yeneen yi, léegi yii nii la solaat nii. Xoolal, simi na yeneen yi, léegi yii nii la solaat. Nee na man naa ko takkal yi saram ndayu lii rek. Yàlla baax na.
Aber fest.
Ak ish fi mu toll nii waxtaan bi la bëgg a yàq ni gib ànd. Simi na yenn nii fi mu toll nii, simi na yu ñuul, léegi yii nii la solaat. Xam naa itam léegi mu dindi ko solaat yu weex yi. Te noonu la amee wërsëg, amaale na ci ñetti peeru dàllam loo xam ne du xaalisam, li mu am lépp wan na ko. Kii nii dajale xaalisam, dajale xaalisam ba comme yes here. Wuyul imaam.
Ban imam la kan? Imam 50 Cent. Yow de imam boo waaye yow imam bi yéen, est-ce que am na jom? Ah, ci mën nga duggati. 50 Cent ñëwati nga. Ah, imam tee ngaa génn ci man. Imam bi de namp na caga Paris gépp, ballon ay ballon wam ba mu neex ko ñëw fi naan day waar nit ñi. Maa xam ne imam boo xam ne namp nga caga jépp, nga dugg ci xaak xaakkoor bi nga rab. Dégg naa imam da daan def ay renversé. Barki sëñ Touba, dégg naa ñu tudde ko 50 Cent. Ñii naan ko jarul, ñii naan ko sunub dokki dop, muy dëbb di ko dëbb ba mokk. Vecchia may wax keroog mu yéeg fi naan ma xoolal sa xel ci Yàlla, naan ma li ngay def dafa araam. Ma ne koy xoolal, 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 solaat na yeneen yi. Maa jommi man te jaxasoo. Serigne Touba Mbacké. Imaam de keroog nee na man la fi ñëw da daan renversé de. Arkeli lañ ko doon wooye. Waaw kay, Arkeli lañ ko doon wooye parce que dañ ko doon wax ne ko da ngaa niroog Alkeli. Mbaa xam ngeen ne imaam danaan renversé bopp bi, ñu naan ko ni Arkeli, mu naan I swear you know we na so I swear. Ah, imaam nga torox sa vie lax nga bëgg buzz. Ak Sëriñ Tuuba Mbàkke. Kan laay jël? Anamu daa def demande yéegal fii de bu eh waay ndaw sax.
Was machst du?
Tojul, dama jommi. Ay daa xel imam bi de lu nekk dugg na ci lu ne, loo xalaat ak loo xalaatul. Pourtant c'est vrai de, il ressemble à R. Kelly. R. Kelly lañ ko doon woowee, mu renversé bopp bi di def ay verre. Dégg naa di dugg di way yaa ji naan yu mama yi. Dégg naa comme R. Kelly ni mu doon wayee nii, I like you mama, di siif. Imam siif ba mu neex ko, mu ñëw naan dafa jël diine gi ma te ba pare wérul de. Daa mel daa am lu ko feeñu, dafa mel ni daa am lu ko feeñu. Imam bi de daa war a toog ak psychologue parce que sëñ Touba dof buñ gome la, dof la boo xam ne dof buñ gome la. Xaw ma nag lu mu gis, xaw ma daa tëdde jinne, xaw ma rab la bëgg a jolle, xaw ma daal nu mu tëdde, waaye am na ko yóbbu ay waxam. Soxla na psychologue de, ñooy wax. Imam bi soxla na psychologue ba pare autoritaire naan déglu, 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 déglu. Ma ne ko hey, maa bëgg nga génn ci man de, ngay mel ni simbakat nga naan ma déglul. Tu te prends pour qui? Il faut me respecter un petit peu. Ay lay la la mu naan ma musique bi ngay déglu daa xaraam. Ma ne ko la yow de tey laa lay wax jànjaari Bosta Njaay. Ma ne ko yow mi nga xam ne nàmp nga caga Paris gépp ba toog tux say joint yamba marrons, dugg nga ci rab bi section d'ation désolé, nga dugg ci 93 9 5 en place, 2 9 en place, 3 9 en place, Amel Benz nga siif. Ah, ba jamonoy Aya Nakamura nga jommi ñëw naan man ngay waar. Ballon lépp la doon def, da doon ballon lépp. Ñu koy woowee R. Kelly, ñi naan ko 50 Cent. Imam bi ñëw naan man la, waaye keroog de dégg na lu mësta dégg. Vraiment di ko rab naan ko imam nga nàmp ci caga ji, fowe ci caga ji, dox sa àdduna ba mu jeex, nga ñëw naan yaa ngi ñuy jéem a waar. Ma ne ko yee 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 yee, Sister Rox en place, 2 9 en place, 3 9 en place. Imam, je te fais enculer wesh, tu me fais des problèmes wesh, pourquoi tu me parles comme ça wesh? Keroog da la ma ko rab maag vraiment.
Vraiment naan ko katt ci caga ji, namp ci xale yi, ballon sa ballon yi. Imaam, nga ñëw fii tey dañu tegal alxatiir. Ma ne ko imaam, dugg nga kër caga ji, dangay toog ñu jox la jag dañal nga naan. Keroog imaam bi lu mu dégg, dégg na jànjaari Bosta Njaay. Ma ne ko man mii ngay waar laay sa. Ma ne ko man mi nga xamante ne laay sa pisan. Ma ne ko ci laa wax, man mii ngay waar, man mi nga xamante ne bu ma amee problème laay julli. Ma ne ko man mi nga xam ne problème ba problème laay julli, wala ñu tàggee ma ku ma jege ma doog a julli. Tant que tàggewuñ ma ku ma jege du ma julli. Waaw, ceddo laa nee nga man ngay waar. Man maa ngi leen di bàyyi, damay ñibbi parce que suba tam damay liggéey. Sama kër a ngi nii, soriwul noonu. Dinaa jël nag ay 45 minutes pour ma egg sama kër. Léegi nag maa ngi ñëw ñibbi, dem tëdd noppaliku fa tubaarikàlla, macha Allah. Sama batterie bi laay bañ mu vide, damay ñibbi dajal sama waa ji. Am leen jàmm. Yee, bàyyi lekk ma dem. Gibson, Gibson, komm mal jetzt, wir gehen nach Hause. Ja. Ok gars yi, am leen jàmm. Ciao ciao.